RFM, 8 heures jot na ba tegal. Mbokk yi, xabaar yi ci wolof ci gi yaatal, ñu ànd ceeg Barthélémy Ngom. Asalaamaaleykum Barthélémy.
Maaleykum salaam Babacar, nu ngi lay nuyu, nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias boobaak léegi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Xibaar yi, li ci gën a fës, mbirum sénégalais yi ñu teg loxo fële ca Maroc. Commission bi saytu ak yelleefu doomu aadama yi fii ci mim réew mu ngi ci defi jéego, jot na waxtaan ak seeni naataango ya ca Maroc ngir rek ñu wax ak autorité marocaine ya ci lu jëm ci anam ya ñu leen tëjee kaso. Carte d'identité fii léegi fan dootuñu ko defar fii ci Sénégal. Li ko waral nag mooy incident technique bi waa DAF ne dañu ko am ci seeni machine ya. Muy nag lu yéeme, donte sax ñu ngi ci dalal xelu askan wi ne ñu daal li ñu yor ci données amul benn problème, mais ubbi nañ ci ab enquête ngir xam la ko waral. Njiitu réew mi ak tournée économique bi muy amal ca Tambacounda tey, ñu ngi koy xaar ca Kidira. Foofu autorité locale ya fa yëkkati kàddu, sàkku ci président Diomaye Faye mu yaatal géew gi, maanaam daal gën a yaatal tournée bi, su ko defee mu dem ci département ba yëpp wër ko, ndaxte bari na ay jafe-jafe, li ci ëpp nag jëm ci ñàkkum kaaraange ak enclavement wu yenn ca dëkk ya. Tàggat yaram, xibaaru aada yi ak li ci yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye la ñuy jeexale. Abdou Thiam moo ne ci machine bi.
Barthélémy Ngom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun. Xibaar yi dañu koy tàmbaleek mbiri sénégalais yi ñu tëj fële ca Maroc. Commission nationale bi saytu àq ak yelleefu doomu aadama yi fii ci Sénégal mu ngi ci defi jéego ca Yaoundé. Présidente ba di Amsatou Sow Sidibé jot na fa dajeek naataangoom ya ca Maroc, mu jëm rek ci conférence africaine bi ñuy amal dem ci àq ak yelleefu doomu aadama yi. Ñaari ñoom ñaar ñak waxtaane nañu situation sénégalais ya ca Maroc, ñooñu nga xamante ni daal tëj nañu leen. Amsatou Sidibé li mu bëgg mooy naataangoom dem wax ak autorité yu marocaine ci anam yi ñu nekkee ca kaso ba. Ñu teewlu maître Patrick Kabou, benn kenn ci ay avocat yi leen di layal.
L'audience a été reportée au 12.
Procès bi dañ ko mujjee reporté ba 12 ci weeruk février gi ñu nekk nii. Loolee li ko waral moo di avocat yu Maroc ba jamono ji dañoo nekk grève, te mbir mi sax leerul ndax dana am 12 ci weeruk février gi nii bu fekkee ne grève baa ngi wéy. Li ñu mën a jàpp nag moom itam moo di lu xawoon doy waar ci audience bi, ndax kenn ci doomu Sénégal yi dafa piqué ab crise. Moom dafa piqué ab crise d'épilepsie. Moom dafa feebar noonee sax lañ ko mujjee yóbbu ca infirmerie pour xool nag lan moo ko dal. Ab médecin sax, ab fajkat ci infirmerie moom mujjee génn ak moom yóbbu ko. Du kenn sax, ndax ñoom ñaar lañ def ab crise, seen situation xaw a doy waar trop. Ñoom saa su ne dañ doon laaj seeni médicament, jotuñ ci woon. Loolee moo waral mbir moom daal mbir mu doy waar. Mu di ñaari doomu Sénégal ci ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp foofu ca Maroc, toll ci 18, piqué woon ab crise ci audience bi.
Ils sont là, ils demandent à avoir leurs médicaments, mais gars yi joxuñ leen ko quoi.
Tahirou Sarr it, njiital parti bi de les nationalistes, àdduna ci dossier wu sénégalais yooyu. Li muy ñaawlu mooy tekkaaral bi nga xamante ni fédération sénégalaise bu football nekk na ko ci lu jëm ci xale yooyu ñu tëj. Nee na it wàllum diplomatie dafa nemmeeku ne daal dafa nërmeelu fii ci Sénégal, ndax waruñu woon di diri tànk boobaak léegi te mënuñu fexe ba libéré yooyu les sénégalais. Ñu teewlu ko moom Tahirou Sarr ak Oumou Kalsoum Ly.
Nag nekk nañ fédération boo xam ne ça se voit que amul caractère, amul fulla, amul fayda. Lu tax ma wax ko? Parce que mënoo gagné Coupe d'Afrique, nga dem dëkk bu ko organisé, ñu jàpp say 18 supporters, ñu tëj leen fa. Yow nga tal ñëw yor coupe di ko wërale ci ay ministères, di ko wërale ci ay direction, ci loo xamante ne maanaam 18 sénégalais ñi ngi croupir ci ay prison marocaine. Yow, au lieu nga ñëw jëlaat sa avion dem xool nooy lijjantee CAF nag, CAF moo organisé Coupe d'Afrique. Ak lu ñu mën a wax ne Maroc moo accueillir, mais c'est la CAF qui a organisé la Coupe d'Afrique. Donc nu fédération bi war a taper sur la table au niveau de la CAF, ñu xam ne carrément yéen a organisé, kon en primeur yéen a war a gérer maanaam la protection non seulement des joueurs sénégalais mais aussi des supporters sénégalais. Loolu mooy fulla. Mais doo toog jël sa coupe di wàññi wàññi ci ay direction, ci ay ministères, alors que 18 sénégalais ñi ngi leen naqaral, di leen toroxal biir prison yi. Beneen bi mooy diplomatie Sénégal, ban njëriñ la am ci diggante Maroc ak Sénégal? Chaque fois on nous bassine ak Maroc ak Sénégal ay cousins lañu. Teraanga.
Mooy moo bu gën a ñàkk fayda ci Sénégal, parce que teranga moo ñu lor ñun Sénégalais yi. Teranga moo tax ñuy jaay suñu këyit, teranga moo tax ñuy jënd suñu suuf, teranga maanaam moo tax Sénégalais bu nekk bitim réew, beneen dëkk mën laa jàpp, mën laa toroxal, mën laa def lu ko neex te sa waa dëkk du ñu wax. Diplomatie heure bi nii ni mu wàccee dafa grave. Njort naa nag am na ñu ma jox information que Macky Sall mi ngi dox ay tànk pour que ñu libérer prisonniers yi. Dama ko ci encouragé, di ko ci gën a ñaax. Comme ñu fi toog war koo def mënuñ ko, moom au moins mi ngi koy jéem ci li ma dégg. Nag ki ma ko wax xam naa ne waxu ko ci ay caaxaan. Mais li wóor ba wóor mooy bu dee Maroc suñu cousin la, bu dee Maroc am nañu relation yenn yi at moom, mais au moins président bu mu rëy na def demande grâce présidentielle wala grâce royale.
Kàdduy Tahirou Sarr, njiital parti bi des les nationalistes. Carte d'identité fii lekki fan dootuñu ko mën a defar fii ci Sénégal. La ko waral nag mooy incident technique bi waa DAF ne dañu ko am ci seeni machine ya, muy lu yéeme, donte sax ñu ngi ciy dalal xelu askan wi, li ñu yor ci données amul benn problème la DAF wax, mais nag ubbi nañ ci ab enquête. Ay cambriolage yu bëri ca station pompage ca périmètre rizicole ya ca Matam, fekk nag ñuy amal campagne de contre-saison yi. Béykat ya nee nañu daal seeni installation yu bëri dañoo fekk ñu daal di ko vandaliser, ñu joxoñ ci nag ay defkati ñaawteef. Mun a day béykat yooyu ci loolu lañ doon sukkandiku ngir compenser perte yi nga xamante ni daal am nañu ko ci bi dex bi, ndoxu dex bi ñëwee yàq seen tool ya. Ali Bandel Ñang.
Njàqare ju rëy moo ñeel baykatu ceeb yi fare ci diwaanu Matam. Ay defkatu naka sudul noonu ñoo dem kon song station pompage ba ca casier agricole ba, daal di yóbbaale lépp luy xeetu jumtuwaay, lu ko jëlee câble électrique yi ba ci armoire électronique. Saay-saay yi bàyyiwuñu dara baykat yi nga xamante ni ci njombe dëgg la ñu nekkee jamono yi. Ay millions yi millions ci wàllum koppar la ñu leen yóbbee ci jamono bi nga xamante ni soobu nañu bu baax a baax ci lu ñeel ñaareelu campagne gi ñu dippee campagne de contre-saison. Ni ampleur u dégâts yi toll ci làmmiñu Moussa Mbodj, doon ki yore communication direction régionale SAED bu diwaanu Matam.
Tey tey la ñu jot information bi te station bu Matam, sàcc yi dugg nañ fa, génne nañu lépp lu fa nekkoon, dog nañu câble yi, yóbbu appareil yi ak lu mel noonu. Yàggul sax ci fan yu passé na le aussi si casier Sinthiou Mogo la ñu yëgoon lu mel noonu, dog câble yi yóbbu, parce que câble yi defe naa ci le marché ça se vend bien, c'est à coup de millions. Ñëw attaqué en tout cas casier yi. Lu ci gën a bëri sax guddi lañ ko daan xalaat, mais léegi dafa mel ni vol moo ñu xaw a vraiment jaaxal, parce que lu ñu def nii dootul mën a permettre producteurs yi dem campagne, parce que station mooy andi ndox, mooy lépp. Et puis ñi ngi ko def si anam yoo xam ne vraiment doy na waar trop. Te campagne bi commencé na, demoon nañu ba commencé dugal tracteurs yi di offset lii mu dal leen, te lu métti la, te bu ñu moytul dootuñu mën a defaat campagne, parce que pour jëndaat lii si ay millions millions lay jaar. Bii nag dafa commencé jéggi dayo. Amoon na ay at yu passé noonu la woon, ñi jékki-jékki arrêté, ren commencé waat nañ, mais bu Matam bi moom daa jéggi dayo.
Tey ji tembe ci njaaxle la ñu nekkee baykat yooyu le, gannaaw koppar yu bari ñu lebee ca banque ba, ba tax ci àjjuma ji ñu joxante daje ca station ba ngir ab déclaration. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Xibaar bi nga xamante ne ñu ngi ko nangoo ci waa FONGIP, di Fonds de garantie des investissements prioritaires, ne ñu génne nañu enveloppe 5 milliards mu jëm nag ci ànd fas ko yéene séddale ay entrepreneur. Génne nañu it lu toll ci 900 millions jëm ci campagne njaayum gerte gi fële ca Kaolack. Xibaar bi nag ñu ngi ko siiwal ci comité régional de développement bi ñu doon amal foofule. Dégg ngeen sànq ci nasaraan Ndeye Fatou Mbodj ci wàll googile. Ñu wax ci tournée économique bi nga xamante ne njiitu réew mi mu ngi koy amal ca Tambacounda tey, ñu koy xaaral ni ca fële ca Kidira. Foofu nag autorité locale ya fa yëkkati kàddu sàkku ci président de la République mu gën a yaatal tournée bi, su ko defee mu wër département ba yëpp, ndax bari na ay problème lu mel ni ñàkkum kaaraange, insécurité ak it enclavement yenn zone yi. Chef de village yu Sénédébou, Amady Abbas Segassi, ñu teewlu ko, moo yore seen kàddu ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Tournée économique du président de son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wax président bi dafa war a seet, rencontrer population bi, rencontrer les élus, rencontrer les responsables, rencontrer les chefs de village, seetu encore situation Falémé bi, situation inondation yi, seet encore doléances yi pour l'insécurité ñu nekk ci département de Bakel. Ci frontière la ñu nekk, encore zone bi dafa enclavé, am na zone amuñu courant, am na zone amul ndox, am na yeneen dëkk amuñu piste. Suñu pont Diala bi ba léegi démarré wul, ñëw nañu yàggul, mais dañu ragal hivernage bi ñëw encore, dañuy nekk encore enclavé. Dañu vraiment wax ko Président de la République mu seet situation bi vraiment pour jafe-jafe deñ ci département de Bakel. Foo jëlee mu am temps seet population bi, wax a population bi, wax responsable yi ñëpp, déglu leen pour ñu suñu wax suñu doléance. Fii ak Dakar 643 kilomètres la. Déglu ñu suñu doléance, suñu problème, mu régler suñu problème.
Ñu wax ci dette publique bi ak kàddu yi nga xamante ni ñu ngi ko nangoo ci directeur exécutif bu International Budget Partnership. Moom nag mu ngi sàkku ci nguurug Sénégal mu xalaat def restructuration bor bi. Malène Amadou Niang nee na day fokk ñu ubbi ci ay waxtaan yu yaatu, boole ci acteurs yi yëpp. Su ko defee, nan la ñuy def ba xool ba génnee Sénégal ci guuta gi mu nekk? Directeur IBD Sénégal mu ngi yëkkati le kàddu ci benn atelier boo xamante ni ñu ngi ko jagleeloon crise bi fii ci Sénégal. Ñu teewlu ko ay kàddoom ci micro Oumar Mbow.
Umpalewu leen ni jamono ji ñu toll Sénégal, bor yi nga xamante ne Sénégal am na ko, ñu naan ko la dette publique, te ñuy wax ni dafa jéggi dayoo te dëppoo wutoon ak li nga xamante ne moom la rapport yi doon wax. Jeexital yi mu am ci askan wi, daanaka lu ñu war a saytu la, li ñu war a xam la, li ñu war a wasaare la, waaye itam lu ñu war a indi ñu ut ay jéego yi saafaraal jafe-jafe askanu Sénégal, donte jamono ji ñu nekk xam nañ ni alal wi bëriwul. Ñu jàpp ñu nag ñun suñu liggéey IBP mooy xelal, jàppale, won état li nga xamante ne mooy option yi mu am. Buñ ko wonee, ñu won li koy mandargaal ci wàllum xam-xam, ci wàllum preuve, ci wàllum donnée, fexe ba lépp li nga xamante ne nit war na koo xam balaay dogal mën tegu ci kaw table l'état. Ñoom nag ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk nguur, ñoom ñooy dogal. Kon ñun suñu taxawaay mooy fexe ba fu xam-xam nekk, ñu fexe ba ñëpp jot ci, waaye rawatina nag état jot ci. Bu ci jotee ba noppi, bu dogalee, ñun suñu liggéey mooy jàppale ko ci li mu dogal mu sotti. Bu fekkee ne li mu dogal dafa am lu ñu ci war a joyanti, ñu jàppale ko mu joyanti ko. Taxawaay googu nag lañ am ci dette publique, ndax dafay tax confiance mën a amaat ci ñi nga xamante ne ñoo yor alalu askan wi, waaye itam li nga xamante ne waxoon nañ ni moo ñu indil lii bañati fi am.
Mu nekkoon kàddu yi Malène Amadou Niang, di directeur international budget partnership ci borub Sénégal bi la doon wax. Wàññi gi ñu wàññi njëgu carburant bi, ay responsable yu AFTU ñu ngi tuumal autorités yi ne ñoom ñooy bloqué ba tax mënuñu appliquer lii di tarifu transport bi. Ci lu jëm ci mouvement AFTU yokk bi dafa doy nag, ànd ak ay organisation société civile yu bëri, nee nañ daal file ki fan boo moytuwul daañu wàcc ci mbedd yi, ndax ne transport public yi dañoo war a wàññi seen paas ndegem njëgum carburant bi wàññeeku na. Oumar Mbow.
Bi ñu wàññi njëgu carburant bi ba léegi, AFTU dafa lànk bañ ne kon du wàññi njëgu transport bi. Mouvement bi di wuyoo ci turu AFTU yokk bi dafa doy ne comprendre ci dara. Ñi fare ci bile kuréel nag génne woon nañ sax ab slogan woowee ko "AFTU delloo ma sama 10 dërëm". Sidi Gaye ak ñi mu àndal mer ba futtu jëmale ko ci responsable yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci kuréel bu AFTU, ne dinañu génn ci mbedd Ndakaaru yi ci lu yàggul ngir rek laaj ñu wàññi njëgu transport bi.
Ci jour yi di ñëw dinañ yëngu-yëngal, parce que ainsi ma wax yow, ñu ngi regroupé les syndicalistes, les mouvements de la société civile, ñëpp ñu ngi taxaw partout, ñu ngi taxaw di organiser wu pour waajal marche populaire bu mag, parce que ainsi bi ñu ngi waxtaan ak la société civile, les mouvements citoyens, ñu ngi waxtaan ak FRAPP pour ñu ñëpp ñu taxaw taxawaay citoyen, taxawaay société civile pour xeexal ñi nga xamante ne tey dañ leen di jaay doole, mooy AFTU yokk bii ñu yokku te tegu ko fenn.
Ci buñ ko jotee téléphone, premier vice président bu AFTU nag ne du ci ñoom waaye ci nguuru Sénégal. Ndongo Fall dem ba xamle ne sax jamono ji am nañu ay toogaan yu bari yu ñu def ak autorité compétente yi, waaye dafa mel ni ñoom autorité état yi ñoo bloqué mbir mi.
Tey itam bi nga xam ne wàññi nañu carburant bi, ñoo ngi ci doon wax ak CETUD ak sunu ministre de tutelle ak ministre des finances, parce que ñooñu ñoo yor autorité mën a yokk wala ñu wàññi. Def nañ ci ay réunion ba jubóo ci ak ñoom. Léegi c'est ça, ñoom ñoo def pour valider. Heure bu ñu ko validé, bis bu ñu nee bis bi lii ngeen ko war a doxale, bu boobaa ñu doxale ko. Mais nun amuñu droit yokk, amuñu droit wàññi.
Ndax nekkul lu woroo, parce que yéen prix bi bu yégee rek da ngeen di yokk, bu wàññee tamit ngeen ne da ngeen di xaar état bi. Nu mu fa demee noonu?
Loolu de mooy li ne moom. Bu ñu xoolee ñoo ñuy wax ne s'ils sont de bonne foi, xool nañu ne ba ñu yokkee gasoil bi def ko 100 francs, xëy teg ko ci nun. Daw nañ ko ay moment yu yàgg. Autorité bi doon muy woonu toog waxtaan ak moom ak le directeur du CETUD temps booba Mansour Faye moo fi nekk ak Thierno Birahim Aw. Tey bi nga xam ne wàññi nañ ko tam, amuñu droit wàññi ko te du autorité bi moo jox ndigal lu ne lii ngeen di jaayee tarif bi. Autorité bi rek la ñuy déglu.
Sidi Gaye daal dina xamle ne itam ñoom mouvement AFTU yokk bi dafa doy mi nga xamante ni moom moo ko jiite nag daal dinañu bind jëwriñ bu ñu dénk wàllum Transport, ki ñu dénk finance ak budget ak it ki ñu dénk biir réew mi. Waaye ba léegi yile ministre tontu wuñ leen.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tournée politique bi nga xamante ni premier ministre mu ngi koy waaj a amal, ëllëg la koy tàmbali fële ca département bu Guinguinéo. Ca Mbadakhoune nag, ñooñu ñi bokk ci Alliance pour la République di APR ñu ngi sàkku ci département Guinguinéo ñu toog seeni kër te boycotté tournée boobule. Ay brassard yu xonq la yan la ñu ràngoo woon ngir ñaawlu ni Ousmane Sonko daal bu mu ñëw foofu Guinguinéo. Nee na manipulation lay la nekk di def ba tax ñuy sàkku ci askanu Guinguinéo ñu toog seeni kër, bañ a dem fenn. Fatou Mbow.
Ousmane Sonko kenn bugg koo gis ca Mbadakhoune, nekk kàdduy askan wi ak responsable APR ci boobule gox, takk ay morso yu xonq ngir wane seenu mer ci tournée bi mu fas yéene amal la, te ñu koy duppee tournée politique boo xamante ne amul benn njëriñ ci seeni kàddu.
Sonko dégage! Sonko bu teg tànkam Mbadakhoune, bu ko teg si département Guinguinéo. Yàlla Sonko, Yàlla Yàlla musal si Sonko.
Jigéen góor nekku fii, persona non grata la fi, soxlawuñ ko. Bu ñëwee fii dara du yomb.
Nekk opposition di manipuler, nekk pouvoir di manipuler, nekk opposition di victimiser.
Buñ sukkandikoo ci yile responsable, tëj bi ñu tëj Pape Malick Ndour ci biir këram nag daal dinay gàllankoor bu baax a baax commune bi lee, tax ba ñuy ñaawlu ñàkk def dara ak teg ay actes yu concret ci autorité étatique yi ci bile département bu Guinguinéo.
Suñu doom yi ñu jëloon di leen fayal ñuy jàng, xale yëpp dàq nañ leen. Guinguinéo nag ñàkk sécurité ba fa nekk umpu leen, andi lu ñu Guinguinéo dara. Lekkatu kese nag du nax ay béy.
Ci bile tournée bu ñu fas yéene amal le 7 ak 8 février bi di ñëw, yile responsable di sàkku ci askan wi, rawatina ak soxna yi, ñu daal di boycotté boobu le ndaje.
Ñun bëgguñu kenn génn, surtout jigéen ñi. Bu kenn génn naan da ngay teeru Ousmane Sonko. Ñu wër di yàq der, di naan njabootu Pape Malick Ndour dañoo bëgg a yàq xew Ousmane Sonko. Ñun Ousmane Sonko ni ñu yàqee xewam yomb na, mooy inciter nit ñi à ce que ñu toog seeni kër. Nekkuñu ci di taal di yàq, non, loolu nekkuñu ci. Ñun suñu leader jàngaluñu loolu.
Ñuy alerter opinion bi nag, da nga war a toog sa kër, dem fekk ko fa mu nekk. Moi je dis que c'est indigne.
Acharnement, intimidation ak yeneen i jafe-jafe daan nañ koy sulli ci bi ñuy amal lii di point de presse ca place publique bu commune bi. Responsable APR yu Mbadakhoune nag di xam ne tey la ñu gën a taxaw temm ngir ñu bañ a sacrifier doomu département Guinguinéo, waaye it di sàkku ñu daal di koy bàyyi. Fatou Mbow, Guinguinéo, rajo Futurs Médias.
Laata ñuy dalal Youssouf Bodian ci xibaaru tàggat yaram yi, ñu daaneel ak lu ñeel wàllum sécurité ci sous-région ouest africaine bi. Loolee bokk na ci objectif yi tax a jóg forum international bu Dakar jëm ci wàllum jàmm ak it sécurité. Ministre des Affaires étrangères nee na nag faw ñu jël ñu bàyyi xel bu baax a baax avancée djihadiste yi ci frontière bi ak Mali. Ñu teewlu ko moom Cheikh, ñu teewlu Cheikh Niang ci micro Ndongo Ka.
Ba léegi situation bi amoon au niveau du Sahel par exemple, bu ñu xoolee Sahel central, ba léegi am na ay jafe-jafe yu fa nekk. Dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo jóg pour di jéem a faagaagal nit ñi, faagaagal réew yi, réew fa nekk, créer situation boo xam ne mooy situation de terrorisme. Loolu nag tax na nag dañoo war a jóg liggéey, xool nu ñu mën def, ànd ak ñëpp ñu war a àndal, fexe ba am ay solution ci loolu. Donc du ma préjuger lan lay forum bi di génnee, mais xam naa ne bu ñu dajee moom nañu fexe ba càmbar situation bi te ba pare proposer aussi ay solution de sortie de problème wala de crise bi am ci non seulement dans la région ouest africaine, mais en Afrique en général. Xam nga forum bi forum de contribution la, dañuy amee idée partagé ko, maintenant ñi koy jëfandikoo nag ñoom ñoo xool nan lañ koy defee. Donc bu ñu ne que amul njëriñ, parce que wóor na ma, parce que même boo demee Nations Unies di xool seeni rapport, toujours am na idée yoo xam ne ci forum yi la jóge, forum yi wala ci conférence internationale. Donc man li ma bëggoon rek mooy que ñu ren ñu gën a continuer ci loolu, que bu ñuy proposer ay solution na nekk ay solution yu gën a dëgër, yoo xam ne dafay épouser vraiment la complexité de la situation qu'on vit. Et puis ñu xool aussi comme dans cette solution là lan lañ mën def ba finalement solution bu ñu ko avancé mu mën a jur dara. Donc c'est un effort intellectuel à faire. Contribution bi ñuy bu nar a génn ci forum bi dafa nar a indi lu rëy, lu baax ci nu ñuy affronter question terrorisme ci àdduna bi.
RFM Sport.
Xibaar yi ñeel tàggat yaram, Youssouf Bodian lañ ci àndal.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Ñu dooree ko ak lamb ji. Ñi ciy yëngu kon nee nañu Fii ak ay fan dinañ proposer ay solution ngir xeex lépp luy violence ci arène bi. Ñu yëkkati kaddu yooyu le ci am ndaje ak gouverneur bu Ndakaaru. Ñu ànd ci ak compte rendu Abdourahmane Diallo.
Ay kaddu yu dëgër la gouverneur bi daal di yëkkati, Ousmane Kane, di ñaax ñu yëngu ci wàllum bëre bi ñu daal di jël seeni responsabilité ba dàqal li nga xam ne moom mooy coow li ak fitna yi.
Commandant moo ko wax bi muy wax promoteur bi du ñun, mais lu ko indi mooy lamb bi. Lamb bi kan moo ko tëgg? Ñun. Loo tax man, nous sommes tous responsables. Donc solution bi su ñun la mën a génne. Pour ñu réprimer yomb na trop. Li commissaire wax, je le félicite et je l'encourage. Su nee day jeex, day jeex par force, si nii wala si nële. Dañoo bëgg nag mu demee si nii que mu demee si nële. Te si nii mooy prévention, mooy lii toog waxtaane. Comme nee nañ réeroo amul ñàkk waxtaana, dañ ko waxtaanee, trouver ay solution, parce que lu mënta wee dañ koy dagg. Ils ne prendront jamais le dessus sur nous. Mënta nekk. Sénégal vivre na lu gën a metti ni administration bi dafa taxaw na cocc. Violence bi day dakk si nii wala si nële.
Di ab avertissement bu mujj, ndax gouverneur bi moom saison bi sax la bëggoon a aj. Li ni mel a tax njiitu fédération sénégalaise bu ëmb làmb ji di ñaax ñépp daal di dugal seeni loxo ci xeex fitna yi ak coow yi. Bira Sène.
Tous les ténors, tous les lutteurs, ku nekk boo mënulee ñëw sax réunion, nga posté seen vidéo, seen audio, wax ak mbooloo mi, wax ak askan wi, wax population. Comme c'est des porteurs de voix, ku nekk fa nga toll nga wax, parce que làmb ji bu ñu ko tëjee du Bira Sène mooy perte, mais sama jarbaat biy bëree wala suma doom ji bëree, bu ñu tëjee dootul am lu mu jox baayam yóbbu këram. Loolu lay bañ, moo tax ma bëgg ñu waxtaanee ko. Dañoo taxaw ci sensibiliser, informer nit ñi, mais aussi mobiliser wu pour que loolu jóge fi.
Ñu yëngu ci wàllum bëre bi fas yéene daje waxtaan ngir xool ay solution yi nga xam ne moom la ñuy jël ngir lu jëm ci wàllum violence ak li ni mel mu dàq ci sport bi nga xam ne suñu moomeelu réew la.
Abdourahmane Diallo. Ligue 1 bu Sénégal, Souleymane Diallo moom la ñu tàbb kon mu nekk entraîneur bi gën a ràññeeku ci weeru décembre. Vert et blanc yu Médina daal di wane bu baax a baax seen bopp ci weer boobule ñu teglee ñeenti ndam. Dañoo daan Teungueth FC, Guédiawaye Football Club, US Gorée ak Linguère bu Saint-Louis. Souleymane Diallo daal di rafetlu raaya bi, jàpp ni dina ko gën a ñaax ci match bi nekk ci kanamam di classico digganteem ak Casa Sport dimanche. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Donc sentiment de satisfaction, di si gërëm joueurs yi, parce que boo xoolee performance entraîneur, lu si bëri si joueurs yi la dépendre. Donc je pense que aujourd'hui damay remercier d'abord les joueurs, remercier tout le public du Jaraaf, aussi les administratifs. Donc c'est un trophée boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk et je pense que aujourd'hui ça nous servira d'adrénaline pour pouvoir aborder le match contre le Casa. Daf ñuy servir d'adrénaline, daf ñuy servir de source de motivation pour ñu mën a aborder match bi correctement contre le Casa. Même ñu tete ce trophée là, match la boo xam ne match bu ama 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 solo. Donc dinañ def tout pour que vraiment trophée bi mu mën a impacter effectivement sur résultat match boobu.
Souleymane Diallo di entraîneur bu Jaraaf. Joueur bi di Alfousseni Diamba nekk kon milieu de terrain, moom it la ñu tabb mu nekk joueur bi gën a ràññeeku ci weeru décembre. 14e journée Ligue 1 bu Sénégal dina door samedi bi. US Gorée mi nekk ñaareelu place bi mooy dalal Walidane de Thiès. Coupe bi Sénégal gagné ci CAN bi ca Maroc, yóbbu nañ ko ci maison d'arrêt bu Rebeuss. Ñi ko fa yóbbu di Fédération sénégalaise de football. Administration pénitentiaire daal di rafetlu bu baax a baax geste boobule. Président Abdoulaye Fall ak équipe am daal di yóbbu tamit coupe bi ci kër Saër Seck, nekk président fondateur bu Institut Jambar. Tournée nationale Coupe d'Afrique des Nations bi kon dina door le 7 ba le 14 février. Bokk na ci champion d'Afrique 2025 yi, kii di Cheikh Tidiane Sabaly, moom léegi jóge na FC Metz dem ca Vancouver ci MLS, ci Ligue football bu Amérique du Nord. Attaquant bi am 26 at kon daal di dem Canada, ñu jëndee ko kon lu ëpp 600 million ci franc CFA. Cheikh Tidiane Sabaly, ñu fàttali ni dafa demoon ca FC Metz ci atum 2018, bàyyee ko ca Génération Foot di club bi ko formé. Ca Arabie Saoudite door nañu 21e journée Saudi Pro League. Al Hilal bu Kalidou Koulibaly nekkoon titulaire moo daan daan bu métti Al Okhdood 6 bal ci dara. Doomu France bi di Karim Benzema ñetti but la dugal matcham bu njëkk kon ak équipe bu bees bi. Ñoom sax ñoo jiitu, ëppalee ñetti poñ Al Ahli bu Edouard Mendy, moom it démb nekkoon na titulaire. Clubam bi moo gagné Al Hazm 2 bal ci dara. Al Nasser bu Sadio Mané mun na jëlaat ñaareelu place boobule su fekkee ne tey ci ajuma ji gagné na Al Ittihad bu N'Golo Kanté. Match bi bu 17h30 jotee lay doon. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi, di leen jaajëfal ci déglu bi.
Jaajëf Youssouf Bodian.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dalal chronique culture bi, ànd ceeg Fama Diop.
Na lancé bu yàggul dara Bibliothèque sans frontières ngir gën a mën a ñoŋal wàllum lecture. Meeru Ndakaaru di Abass Fall moo ko xamle ca Nouakchott.
Projet bi gën a bi ñu gën a bi ñuy jublu nii te gën a am importance mooy projet de bibliothèque sans frontières, nga xam ni daañ ko mën a installer ci ville Dakar yëpp. Su ko defee xale yi ak fu ñu mënta nekk daañu mën a am accès ci yenn livres yi pour mu permettre leen ñu développer tuuti seen xam-xam. Ça, c'est un projet extrêmement important boo xam ni incha Allah fan yii di ñëw daañu ko lancer ci Dakar et boobu pour AMF la. Am na yeneen yoo xam ne aussi ay projet d'autonomisation yoo xam ne dañuy permettre jigéen ñi ñu am ay jumtukaay pour mën a liggéey, daal di am ay revenu yoo xam ne dina leen mën a jariñ.
Abass Fall ci micro suñu correspondant ca Nouakchott, Mouhamed Diop, mu doon fekkee réunion bureau Association internationale des maires francophones. Jaa ngeen jëf mbokk yi, dig daje altine ak jàmm ci seen rajo Futurs Médias.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, seen boutique daj dëpp, le carrefour des choses utiles, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen ni may di ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. DAF corrompu, baatub tubaab boobee la journal Quotidien xëy bind ci xëtamu njëkk. Piratage informatique gi am ci direction autonomisation fichier moom la xëy di waxtaane ba dañoo xamal ne def na 25 fan, 25 jours yoo xam ne carte d'identité génnul ca DAF, ndeforum d'identité ba la ñu suspendre. Ñi songu système informatique bu DAF, yéenekaay bi nee nañu ginnaaw bi ñu ko piraté, wax nañu ne jël nañu ci ay données yu DAF lu mat 139 tera. La fa xew, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne daf ñuy fàttali li xewoon ca direction générale impôt et domaine ba fa cyber attaque amee ba sooxeeloon liggéey ba. L'Observateur gis ne koppar fooru république bi moo salfaañoo ba fu ne aw ngàll féete fa. Réew mi amatul kubéer ndax kubéer ga ko doon tëj tëb na. Ginnaaw DAF ak la fa xew, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne hackers yi ñoo ngi visé kër gi di Sénégal numérique. Réew mi Quotidien bi ne bu dee cyber attaque ba am ca DAF, police ubbi na ci enquête. Kilifa yu DAF it xamle nañu ne données personnelles yu askan wi nekk ci seeni loxo dara sikku ci. Tribune nañu waaye loolee waa DAF wax terewul ña fa seeni données personnelles nekk ñoom ñoo ngi ci jaaxle. Starlink di kërug internet bu Elon Musk gi ñu indi ci réew mi, enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne anam yi mu jotee ci marché bi ak redevance yi ci laxasu bari na yu ci leerul ci bopp askan wi. Askan wu Tambacounda am nañu gan. Soleil national nañu président national moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo leen gane. Ab tournée économique la fay amal. Ba mu demee démb ca Tambacounda, wax na fa li état bi fas yéene ngir dooleel mbayum banaana ca zone ba, dundalaat chemin de fer bu Tamba. Dem na it gisal boppam Université du Sénégal ba ñuy tabax ca Tamba, fa travaux ya toll. Ba mu ko gisee, mbégte ak xel mu dal la ci amee ba jaajëfal Royal BTP di entreprise malien bi yore chantier yi. Directeur général bu Royal BTP di Modibo Kara Niara, yéenekaay bi nee nañu xamal ne président de la République ne 2027 gi ñu war a livrer chantier bi duñu koy weesu ndax travaux yi mi ngi avancé, dem na ba toll ci 85%. Source nañu président Diomaye démb ca Tambacounda daanaka amul woon jot. Walf Quotidien bind na yéeneem ak bëgg-bëggam moom président Diomaye Faye mooy soppi xar kanamu Sénégal oriental. Moom président Diomaye, Point Actu mi ngi ñuy xamal ne coow li fi toppoon président Abdoulaye Wade en 2011 ci mbiri appel entrant yi, coow lu ne mel topp na ko ci mbiri Starlink li mu fi indi. Journal Libération, Walf Quotidien ak Direct News xëy ñu indil xibaar buy neex ñi am mbaa ñi bëgg terrain ci aéroport bu Yoff. Waa CDC Habitat yi ko yore xamle nañu dañu tàmbaliwaat commercialisé gi ak liggéey yi jëm ci viabilisation gi foofee ca parcelles yi ca ancien aéroport bu Yoff bi. Direct News nañu li ñu nar ñoom waa CDC Habitat nee nañu mooy dindi bépp blocage bu ci amoon, stabiliser plan cadastral yi, renforcer équipement collectif yi, dolli ci station d'épurage ngir ndox yu bon ya ba képp ku fa am kër doo am lenn loo cay jooy. Boroom kër yi tabax seeni kër bëgg ko luye, L'Observateur nee nañu ñu bari ci ñoom ñoo ngi jooy jamono ji. Crise bi am ci luyaas bi, journal bi nee nañu tax na mënuñoo fexe ba gis client bu ñu luyee kër yi. Agence de location yi ci réew mi yu bari boo fa demee li ngay gis mooy mbir yi dañoo wàcc bu baax a baax. Locataire bu ci luye woon ab appartement mi ngi seet jamono ji nu mu ko delloo wut studio. Ku ci luye woon ab studio yaa ngi seet noo ca génnee ngir wut chambre simple. Réew mu mitti mi ak dund gu seer gi, journal bi nee nañu moo fa jaar. Ñu jaare fa ñun dellu ci Libération, dem Maroc seeti supporteru Sénégal yi ñu fa tëye. Journal bi mi ngi ñuy wax ne démb lañ leen waroon a àtte, waaye avocat yu Maroc yi nekk ci grève moo tax ñu renvoyé leen ba alxames ji di ñëw, maanaam 12 ci weeru février. Ci ñoom supporteru Sénégal yi ñu tëyee ca Maroc, Libération nee nañu am na kenn kuñ cay wax Baara ji dafa piqué crise démb ca tribunal ba ba dañu ko mujj évacué yóbbu ko hôpital. L'Observateur nañu ñoom supporter Sénégal yi ñu tëyee ca Maroc, seeni mbokk yi ñu bari ci ñoom jamono ji am nañu leen naqari ci ñi ñuy dund, ndax dañoo jàpp ne dañu leen a seetaan, sàggane leen, bàyyi leen ñuy dund fitnatul daara ni ca kaso ya ca Maroc, di fa tumuranke ak di fa jaaxle, ci jamono joo xam ne dañoo gis ne fédération Sénégal bu football tàllul dara lu dul gàddu coupe bi di tambang tambang yi wër réew mi fu ne mu yóbbu ko fa.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, seen boutique daj dëpp, le carrefour des choses utiles, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ci yem. Dafa pàttali mbiru sénégalais yi ñu teg loxo ca Maroc. Commission bi saytu àq ak yelleefu doomu aadama nekk fii ci mim réew mu ngi ci defi jéego. Jot na waxtaan ak seen i naataango ya ca Maroc ngir rek ñu wax autorité yu Maroc ci lu jëm, ñu wax ak ñoom ci lu jëm ci anam yi ñu nekkee ca kaso ba. Carte d'identité fii léegi fan dootuñu ko defar fii ci Sénégal. Li ko waral mooy incident technique bi waa DAF ne dañu ko am ci seen i machine. Muy nag lu yéeme, donte sax ñu ngi ciy dalal xelu askan wi, lu ñu yor ci données amul benn problème, mais ubbi nañ ci ab enquête. Njiitu réew mi ak tournée économique bi muy amal ca Tambacounda tey, ñu koy xaar ca Kidira. Foofu nag autorité locale ya fa yëkkati kàddu, sàkku ci président Diomaye Faye mu yaatal tournée bi, su ko defee mu mën a dem wër département ba yëpp, ndax bari nay problème, li ci ëpp ñàkkum kaaraange ak enclavement yenn bërëb ya. Mu doonoon xibaar yi, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Barthélémy Ngom moo newoon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Way leen di ànd ak sunuy programme. Asalaamaaleykum, jox leen daje ci kanam tuuti seen émission Penco.
Da ngeen di wër qualité ak innovation ci njëkk yu mucc ayib. DSL di seen partenaire de confiance, teewal fii ci Sénégal marque yu mag yu siiw ci àdduna bi yi nga xam ne moom moo di Inco ak.